Salaamaaleykum mbokku Sénégal yëpp, di leen nuyu, di wax ne ñun waa ànd bu doole bi tey ñoo génn di tontu sunu maam Malick Gueye, parce que Malick Gueye sunu maam la te yàgg na fee ñëw di ànd ak bi tey, di ko tagg, di ko ñàkk. Kon am na ci loo xam ne tey buñ ko tontoo, duñ ko tontoo comme ni mu waxee, parce que dañ ko jàppee comme sunu maam rek. Parce que damaa dégg ci audio bi mu ne Biteye du tabax jàkka, te Biteye premier bailleur de fonds bi nekk jàkka bi nekk Lyndiane, Biteye mooy premier bailleur bu njëkk a taxaw ne parrainage lépp luñ ci war a def dinaa ci jàpp bu baax. Biteye moo ñëw ci jumaa Kabatoki bi, lépp lu ci war a def Biteye defar na ko fi. Biteye boo demee ci maternité bi nekk hôpital bi nekk fii, Biteye moo ci njëkk a taxaw, te Biteye yoo taxaw ba def ci ay logement yoo xam ne pour ñëpp mën a mucc ci an tund bi yëpp, ku ci am doom mën a dem, loolu Biteye moo ko def. Biteye moo dem ba ci ambulance yi, Biteye moo gën ci tey ci année scolaire yi booy def, Biteye moo fi andi car, andi fi bis boo xam ne xale yi ci la ñuy dugg di jàngi. Biteye tey bu ñu demee tey ci suñu mbokk catholique yi, Biteye tey seen cimetière yi, Biteye moo ci jàpp ci clôture bi. Bu ñu demee ba ci biir église bi, Biteye am na lu bari lu mu ci jàpp. Malick Gueye am na ci loo xam ne ñun duñ ko tontu parce que sunu maam la. Biteye dafa nekk Biteye boo xam ne Biteye Sénégal la. Senelec tuddul Kaolack, Senelec national la. Kon bu taxawee fi naan waa Kaolack gisuñu seen bopp, man damay toog yàgg damay jaaxle sax ci Malick Gueye, parce que moom am na loo xam ne waru koo wax. Moom mu ngi numéro Biteye, te saa bu soxlaa Biteye day ñëw ci Biteye këram. Kon moom am na loo xam ne waru taxaw ci ay audio naan day yedd Biteye. Moom Malick Gueye moo taxaw fii ci fii meeting Biteye, ñëpp toog, mu ne maa la ñàkk, ku la bëgg a laal laal ma, ku la jege jege ma. Moom tey moom mi ñagoon Biteye moo génn di wax ay audio ak nangam. Kon Malick Gueye amul dara luñ ko jàppee, ñu ko jàppee comme maam. Maam nag day fàtte. Tey Malick Gueye bu ñu demee ba tey moom mu doon kilifa taxaw naan dugal na sax mbindaan, moom loolu wartoon wax mbindaan. Mbindaan moom moo boobu sax waru kaa wax. Lan mooy mbindaan? Ay xale yi daan seen doole, moom war naa wax loolu. Kilifa gu toll ni moom di wax ay mbindaan, lu rafetul. Te Malick Gueye nag ñu ngi koy wax na ko moom mag la, Biteye doxul ci chantage, te nañ bàyyi politique yi chantage yi ñuy def. Loolu ci temps yu njëkk yi la. Biteye li ko ñor mooy liggéey. Dañ jox ko Senelec. Kon am na ci loo xam ne Malick Gueye waru kaa def, te def ci liggéey am solo nag. Menge gee dëkk boo dem Biteye dugal na fa courant. Tey boo demee ba tey Biteye tey taxaw, ñëpp nangu ne Biteye tey jii dafa am njëriñ, mooy Kaolack heure bu la neex wàcc dem fu la neex te kenn du la agressé. Tey weeru koor baa ngi ni, mbedd moo romb Kaolack nit ñaa ngi fubal, te boo amuloon lumière kenn du fubal guddi. Malick Gueye nag moom mag la, te ñun duñ ko wax ñu ñaaw, parce que moom tey Biteye sëtam la, doomam la. Te am na ci loo xam ne nag duñ ko toppante ak moom. Li ñuy xaar Biteye mooy bee màkk yi muy joxe mu jox ko ko, parce que moom mag la te daa toll ci retraite. Parce que moom ayam ba mu jotee nit ñi dañ koo gunge woon te kenn wax sa mos wax wax ju ñaaw. Kon Biteye boo amee ay mu wax wax ju ñaaw, kon ñu duñ ko ci topp. Biteye nag ñu ngi lay ñaan, bu dee ñun say rak ak say doom ñu ngi ci Malick Gueye, joxaale ko ci billet Màkka yi mu dem noppalu ji. Waaw, buñ ko topp dara, ñu toppuñ ko ci dara.
Biteye dañ cee yéex a jot. Yéex a jot bi mooy lépp luñ soxla ci Kaolack, Biteye mi ngi ciy taxaw. Tey Kaolack ñëpp a ngi jàngi te kenn xaaru fi oto, kenn tardé wu fi. Biteye moo ko fi dugal. Hôpital yi Biteye la, armère yi Biteye, morgue yi tey Biteye la. Lépp loo xam ne tey ñu ngi ko fi def rek Biteye la. Li Kaolack doon jooy yëpp, Kaolack dafa gumba woon lu tëx. Tey lamp yaa ngi takk guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, Kaolack a ngi leer nañ. Maam nag yow duñ jaar sa tur parce que dafa am benn lu ñu la rusee, mooy Malick bi. Dañoo bugg ngir Yàlla ak yonte nga ñaanal ñu Biteye. Yow yaa ñëwoon taxaw fii Kaolack wax ci tagg Biteye. Léegi ban moo ci dëgg bi nga waxoon bu njëkk ak bii, ban moo ci dëgg? Kon tey boo taxawee fii tey di chantage Biteye ne Biteye liggéeyul, boo ñëwee taxaw ko waa Kaolack, waa Kaolack dañ lay weddi. Yow da nga toog ci sa ruq rek, sa néeg, am looy xalaat wax ko pour bëgg dara. Léegi dinañ la wax Biteye mu may la ci paasu Makka yi nga dem noppale ko ji, parce que Biteye li mu fi def kenn defu ko fi. Dinañ ne Biteye mu may la ci paasu Makka yi nga dem Makka dem noppale ko ji. Boo fa demee ziyaare fa ba pare ñëw toog jël sa piliyaan, mu jëndal la piliyaan, tegal la ko sa buntu kër, nga toog fa di naan sa ataaya. Biteye du moromu kenn fii. Kaolack dafa yéex a jot Biteye. Ñu ngi lay ñaan nga ñaanal ñu Biteye, Yàlla guddal fanam. Waaw, te léegi nag Biteye moom bàyyeetuñ benn doomi aadama ku ko attaqué danañ la attaqué. Ñun waa ànd dooleel Biteye, ñun waa ànd dooleel Biteye, ku attaqué ki Biteye gi dinañ la attaqué. Ñun ñooy bàyyi faalu Biteye te ñu ngi fi taxaw di xaar nag Biteye lu mu fi deful amul. Kontaan nañ ci Biteye tey, kontaan nañ ci moom ëllëg.
Yow nag, li nga mën mooy ñaanalal ñu Biteye buy séddale billet Makka yi, mu jox la ci, soo demee nga ziyaare Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf.